Yéen amoo leen courant?
Amuñu dara. Dara amu fi kay. Du courant, du hôpital. École sax amuñu ko. École yi arabe fi nekk, ñoo ko fi def, waaw.
Léegi ñàkkum courant bi, yan gàllankoor la leen indi?
Yu bari sax kay la ii, mënuma la ko wax lépp, ndax courant boo ko amul daanaka bokkoo ci réew mi. Wax dëgg Yàlla, ñun amuñu li fi nekk lépp daal, ñoo ko fi defal suñu bopp. Waaye ñun gisuñu dara. Ba altine bi passé doon naa ci def ay jéego man sama bopp, waaye dégguma ko fenn fu dul ci yéen. Macha Allah kay, di kontaan ci yéen rek, di leen ñaanal jàmm. Yal na Yàlla defal seen i tànk yi ngeen fi indi di ko delloo ci jàmm. Yàlla taxawu leen, aar leen, ndax kontaan nañ ci yéen daal. Ñu ngi ñaan daal, li ñu bëgg moom mooy ngeen taxaw ci ban mën a am courant, ndax wax dëgg Yàlla ñor nañu lool.
Ay ndaw yoo xam ne ñi ngi bëgg a liggéey, ñi ngi nekk ay tailleur, ñi nekk ay menuisier. Te yooyu yëpp liggéey courant moo koy doxal, ndax boo yoroon ay machine tey bëgg ko installé, amoo foo ko def. Yoon it amoo ko, boo bëggoon oto bu ndaw fi nekk nii amoo yoon boo jaar. Yëpp ñu ngi fi soxla ay rang-rang. Ndox it daanaka ñoo ko wutal suñu bopp. Kon daanaka ñun amuñu dara, bokkuñ ci réew mi. Ñi ñaan nag képp ku fi nekk ku ne nga dimbali ni ci yoon yooyu rek, ak courant ak wàllu ndox. Lim nu jural bari na trop, ndax bari na ndaw ñu bëgg a liggéey ñoo xam ne ñu ngi fi. Bu nu aman tey courant tey, tailleur yoo xam tey duñ fi génn, ñu ngi fi nekk di tailleur. Ay menuisier métallique yoo xam ne tey ñu ngi fi mënuñu fay liggéey. Comme li nu jural loolu lépp ci xeetu metti la loo xam ne ñu ngi koy dund ci courant bi.
Si liste bi nu jot ñun mu jóge si ASER, Dakar Demba Codé gii bokk na si dëkk bi xam ni war naa am courant, te gisaguñu ab poteau wala dara loo xam ne wàcc na fi. Bu dee fu mel ni Ndiawagne Fall moom, samp nañ fa ay poteau 3 at si ginnaaw wala 4 at si ginnaaw, waaye moom si samp poteau ak aj fiile sa kaw si loolu lañ yem. Te ñoom courant bi li gën a yéeme, rotation baa ngi nii jaar fii dem si benn toolu benn tool bu nekk fii, benn agrosène bu nekk fii, benn poteau rek wala ñaari poteau bu ñu ko defoon courant bi ñëw fii si dëkk bi. Ndiawagne Ndiaye gée ñu jugee te ma dëkk fa, juróomi poteau bu ñu ko defoon courant bi dugg sa biir dëkk ba. Léegi nag nax yi dafa doy, parce que man si liste bi nga xam ne jot naa ko, gis naa si ay dëkk yoo xam ni électricité wu ñu leen, te électricité nañ yeneen dëkk yoo xam ni seen tur nekkul si liste boobu, ndax danoo dëppat ni yëf yi wala dañ kaa soppat ni wala loolu wóoruma. Waaye gis naa loolu, ndax man gis naa si dëkk yi si liste bi ay dëkk yoo xam ne comme fu mel ni Dakar gii turam a ngi si te gisaguma fi dara. Xëy na nag danoo egsi gul xëy na, waaye daal gisaguma fi dara man. Te ak yeneen dëkk yi ma la limal yëpp, juróom-ñeenti dëkk yoo xam ne yëpp benn kii wàccagu fa. Fii nga jaar xam nga ni population bi fi dëkk sonn nan. Gis nga gannoosu bi, gis nga lëndëm gi, xam nga ni gunóor yi dinaa dal suñ kaw, li ko waral mooy xamuñu làmp moo ko waral. Dégg nga, kon askan baa ngi nekk nag ay gor, rawatina dëkk bii ma taxaw nag ay gor lan. Doo leen dégg si kaas, ñoom duñ kaas, duñ ñaxtu, duñ def dara, jaam Yàlla, liggéey, bay dunde.
Dëkk bii li ñu soxla mooy courant. Ku ñëw ci lëndëm gii xam ne soxla nañ courant trop. Lu mel ni jafe-jafe ndox yi tamit soxla nañ ko lool. Ku ñu ci dimbalee tamit ñu jël, comme ni ko Cheikh Mbacke waxee rek, fii ak jant bi génnul duñu naan. Gis nga courant bi tamit lëndëm na, lëndëm na dëkk bi. Boo fi ñëwee am nañ problème mu charger téléphone, am nañ problème mu wal. Ñun jigéen ñi gis nga dañuy dëbb fu ñu toll, dañuy dëbb ndax am nañ problème mu wal. Suñ téléphone chargé ko sax am na problème, am nañ problème am. Kon nag loolu ku ñu ci dimbali ñu jël, soxla nañ ko. Wax dëgg Yàlla, dëkk bi moom soxla na courant, surtout ma courant moom soxla nañ ko. Te ni ko comme ni ko Cheikh Mbacke waxee rek, jàngoro ji mu wax ci dëkk bii moo wër dëkk yëpp, village yi mu wër yi wax yëpp benn jàngoro boobu lañ am. Ku ñu ko saafaraal nag, te dañoo sonn tamit ci naxe bi, ndax chaque jour ñu ñëw ne no courant wax dem dikk, bu voté jotee ñu voté leen, buñ paree dootuñ leen gisaat.
Waaye damay teel a leeral ni man ñëwuma pour campagne, ñëwuma pour dige, dama ñëw en tant que député nga xam ne moom mooy ndaw askan wi. Bu fekkee daf ko mot dëgg, day ñëw gis jafe-jafe askan yi, yóbbu ko fële fu ñuy wax Assemblée nationale, fi nga xam ne foofu la ñuy voté budget ngir saafara problème mu askan wi. Waaye dafa am lu xew sax loo xam ne daf ma Daf ma nekk ci jongante wala xeex bu metti ci gouvernement Diomaye ak Sonko, ndax ba ñu ñëwee ñoom dañu fekk projet boo xam ne lu toll ak 1600 dëkk yu mel ni Dakar Koddu, Demba Koddu, ñu nekk ci Sénégal, rawatina ci juróomi région yi nga xam ne région de Louga, région de Ndar, Saint-Louis, région de Kaffrine, région de Kédougou ak région de Tambacounda. Ñu ne ñooñu yelloon nañu ñu jox leen courant, ñu def liste yi te seen dëkk bi bokk ci. Ñu ne ñii dinañ leen def projet boo xam ne 91 milliards lay doon, maanaam 91 milliards. Waa Espagne waroon ko financer. Banque espagnole bi ci waroon financer nattal leen avance de démarrage, ndax projet noonu lay demee. Booy tabax kër sax da ngay am loo génne pour ñu tàmbale fondation. Bu loolu weesoo ngay dem noonu ba kër gi mat. Ñu nattal leen avance de démarrage boo xam ne lu mu gàtt gàtt waroon na dugal courant ci lu toll ci 500 dëkk nga xam ne ci seen tund gi la nekk. Dem ba mu yàgg, ci samay gëstu ma gis ni que espagnol yi nga xam ne joxe woon nañu xaalis bi, yëgal nañu nguuru Sénégal ne ko xaalis bi kat entrepreneur bi ngeen wax nañ ko jox dugalu ko fu mu waroon dugg, maanaam mu ngi yóbbu seen xaalis ci leneen lu muy dugal courant ci dëkk yu mel nii te ngeen soxla ko lool. Bu fekkee ni gouvernement bu bëri yërmande la taxaw dige ni jàngoro Sénégal yi la jóg pour saafara ko, amay xale yu gëm loolu dee ci xeex bi, waroon nañu fexe ba nga xam ne buñ leen artoon ne leen seen xaalis, suñu xel mu ngi tey mu ngi dugg feneen, ñoom ñu taxaw ci temm comme ni ma def nii. Waaye dafa mel ni dañu néewal wax jooju, di mel ni sax kuy layal ki nga xam ne moom la ñu jox xaalis bi. Moo tax ñu wër di dem ci ay yeneen dëkk yoo xam ne mu ngi ci biir Sénégal, courant ngi fa, amaana yeneen programme yi fi newoon sax ci jamono Macky Sall te àggut, ñuy wane ci télévision ak rajo ne xaalis bu ñuy laajte kat fii la dugg. Lu tax ñu ragal ñu ci dëkk yu mel ni Dakar Demba Koddu ak 35 villages yi nga xam ne moom la Mbàkke lim, parce que xam nañu buñ fi ñëwee du ñu wane tus, ndax tus nekku fi. Moo tax ñu ngi wax gaa yi wër Sénégal di wax ni xaalisu 37 milliards yi dafa dugal nañ ko fañ ko war a dugal. Nañu ñëw fii ci Kajoor. Ba ma weranteeg ñoom, am ci koo xam ne dafa jàpp ni ñoom ñoo moom Sénégal et que lu leen neex mun nañ fi def. Ba ma waxee loolu Assemblée nationale ne leen 37 milliards yi, ministre baa ngi toog, ay ministre ngi toog, ministre des finances bi nga xam ne moom moo waroon càmbar xaalis boobu mu ngi toog. Ma ne ko 37 milliards yi xam nga ni xam naa duggul fu mu waroon dugg. Léegi lu ci saafara? Ba ma waxee loolu, am député, seen député yi nga xam ne kenn ki bokkoon na ci ñu ëpp coow ci réew mi, mu ne boo moytul courant bi dina la lakk. Man moo tax ma ne naa dem ci Kajoor, dem Bawol, dem Ndar, dem ba Tambacounda, ba Kédougou, xool ndax courant bi nekk na foofu, ndax dina ma lakk. Fu courant amul, naka la lay lakkee? Courant amu fi, naka la lay lakkee? Amu leen courant, amu leen yoon. Moo mu ne moo tax maa ngi nii. Xanaa nag solaire yi sax amul. Donc xam ngeen luy dëgg, xam ngeen luy dëgg. Bu fekkee ni wóoroon na leen ni ñoom xaalis bi dugg na fu mu war a dugg, dina ñëw fii ci Kébémer. Waaye 37 milliards nga def ko, espagnol bi ne bu fekkee ni wax nga ma fu xaalis bi dugg, ma dugalaat yeneen milliards ba 91 yi milliards yi jeex. Lu tax dugal wone wonoo ko firnde yi mu leer nañ, xaalis beneen ñëwaat, ñu yàgg ñu gaawantu électrifier 1600 villages, 1600 village. Bu boobaa du ngeen fi nekk, bu naaj amee rek ngeen di am ndox.
Bu boobaa du ngeen fi toog. Am na ay dëkk yoo xam ne boo fa demee, bu amul courant, jiit yaa ngi fa ak yeneen yu graaw. Bu boobaa xale yi bu ñu soxlaa jàng, dinañ jàng jàng bu kii. Mais tey jii nii xale yi bu commencé lëndëm, mëntuñ jàng. Nga bëgg a jongante ci àddina boo xam ne nga bëgg a jongante ak ñenn ñoo xam ne ñu ngi courant, ñu ngi say ordinateur, ñu ngi intelligence artificielle, xeetu njàng mu ne, seen gune yi amuñu sax courant. Xaalis bu ñu natt boobu du xaalisu Jomaay. La preuve, projet bi mu ngi tàmbali ci Macky Sall. Bu doon xaalisu Macky président la, Macky Sall day dem yóbbaale ko. Du xaalisu Diomaye, fii la ko fekk te ñun ñoo koy fay. Nattal nañ ko moom lu doy. Gis ngeen moom ci boppam soppeeku na, parce que fu muy dund soppeeku na. War na jomm nag moom mu soppeeku ba mu feeñ ci moom. Askanam continuer nekk fii te ay xale yu nga xam ne digoon ngeen leen ni bu ngeen ñëwee réew mi dina changer, ba am ñu ci dee, ñu ko seeni mbokk continuer nekk ci lëndëm. War nañu jomm loolu. War nañu taxaw comme dañu ne jub, jubal, jubanti, wàcc ci terrain bi, mu jaral ko moom président mu wàcc ci terrain bi, xool ndax luñ koy wax nekk na wala nekkut. Waaye soxlawul sax mu nekk ci terrain bi. Renseignements généraux yaa ngi fi, préfet yaa ngi fi, kii yaa ngi fi, ñoom mun nañ ko def état, defal ko état. Ndax sëgam man dong en tant que benn député yor naa liste bi yëpp, xam naa fu ci am courant ak fu ci amul courant. Man aw ma assistant, aw ma fonds politique, aw ma ministre, aw ma leneen ak leneen, aw ma directeur de cabinet. Bu buggoon xam lan la réew mi di dund, moom ak Ousmane Sonko ak gouvernement, bu ñu bëggoon xam lu réew mi di dund, xam nañ ko, waaye dañ leen faalewut. Loolu mooy dëgg. Nax nañu Sénégalais yi ba jël ci jot ci nguur gi, nax xale yi. Bu ñu ñëwoon di campagne sax, bu ñu buggee wax ngeen ne ñu déet, romb leen. Léegi mu ngi nii, gars yi réer nañ leen. Ñun nag, man ma bokkoon ci gouvernement Macky Sall. Gars yi dañ koy fàtte wax souvent, dañuy wax ministre de l'énergie laa woon. Bu boobaa sax ngeen wax lan la defoon ci pétrole bi, lan la defoon ci courant bi. Lu taxoon ma génn fa, dañu amoon lu ñu réeroo ci intérêt Sénégal. Signal pétrole bi, bul signé, jàppal fii, bàyyil fii, ma ne du intérêt Sénégal, ma ba. Loolu war ngeen ko wax.
Dëgg la, loolu am kay.
Ñëw ma fi tey parce que dama am lu may wut. Amoon na lu ma téye, ma bàyyi ko ngir Sénégal. Loolu war nañ ko di léegi-léegi gars yi di leeral, parce que dañ leen yàgg nax ba nga xam ne da ngeen di jàpp mburu foofu ko farine, waaye mburu yëpp am na, am na mburu dugub ak na mburu leneen. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di ni Mbàkke li ngay def noonu la. Nit boo nekkee cib dëkk, nepp cib tund, dafa am lu mu la war a jaral nga xeex ci sa kem kàttan. Kontaan nañ trop, gis nañu sa taxawaay, gën nga ñu jox doole, ñu nit ñu am gën a am pas-pas ak fitu def li ngay def nii. Waaw, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant yëpp.